Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyihi al-amin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak muccam yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon ci ginnaawam di rafetal, ak képp ku topp ci ginnaawam ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Ñuy dellu si ci jotaay yi ñu façon ci weeru koor bii di ñetteelu jotaay yi, gannaaw ba nga xamee ne jiital nañ teeru weeru mag wi di weeru koor. Waaye démb ñu waxit ci ngeneel yu mag yi weer wi ëmb ak yi mu làmboo. Tey ñu war a wax ci lan mooy attey woor weeru koor. Mbokk jullit yi, woor weeru koor ponk la ci ponki lislaam yu mag yi. Romboon nañ ci aaya bi Yàlla subhanahu wa taala wax: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Eey yéen ñi gëm Yàlla, man Yàlla subhanahu wa taala maa farataal ci yéen lii di koor, comme ni ma ko farataala woon ci ñi leen fi jiitu woon, ngir ngeen mën see jëlee lii di ragal Yàlla. Ci aaya boobu mu leer si naññi Yàlla subhanahu wa taala ne moom moo farataal woor weeru koor. Kon loolu def si leer naññi ne farata la gu Yàlla subhanahu wa taala gàll sunu kaw, comme ni mu ko farataale woon ci ñi fi jiitu woon. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis bu wér ne: buniya alislaamu ala xamsin, shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ba xadis ba jeex. Alimaamu Albuxaari ak Muslim soloo ko, mu di xadis bu wér. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne lislaam day ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk, maanaam juróomi ponk yi ñoo taxawal lislaam, ñoo di kenoy lislaam. Lislaam mënta am mukk, mënta taxaw mukk bu dee benn dafa manqué ci yii, maanaam mooy farata yi gën a màgg ci lislaam. Ba sa jiitu mooy seede gi jaam bi di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne kii di Muhammad ndaw Yàlla, Yàlla ko yónni mu nangul ko. Boobu mooy benn bi. Ñaareel ba, taxawal gi muy taxawal julli. Ñetteel ba, joxe gi muy joxe azaka bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala dénk na ko ko. Ñeenteel ba, aji lii di Makka, maanaam aj néegu Yàlla bi subhanahu wa taala. Juróomeel ba, woor weeru koor, comme ni ko yenn xadis yi teglee si yeneen xadis ya, mu jiital lii di woor weeru koor, daldi si teg lii di aji Makka. Bum si mënti doon, ñu xam ne kon woor weeru koor dafa bokk si ponki lislaam yi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Yamul foofu, waaye mbooleem boroom xam-xami lislaam dëppoo nañ ci ak farataam, muy consensus di ak dëppoo goo xam ne am na si mbooleem boroom xam-xami lislaam yi. Loolee li muy firi mooy ne képp ku weddi ne weeru koor farata la, maanaam nit bu taxawoon tey ne weeru koor du farata, ku mu neex woor, ku mu neex bàyyi, kooku dafay génn ci diine, kooku dafay weddi Yàlla subhanahu wa taala, ndax weddi na waxu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala moom mi ne farata la, weddi na waxu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi ne ci ponki lislaam yi la bokk, maanaam farata yi gën a kawe, farata yi gën a màgg ci diine, woor weeru koor ci la bokk. Waaye weddi na mbooleem consensus boroom xam-xam yi diine yi, ñoom ñépp ñi dëppoo ne woor weeru koor farata la ci lislaam. Nekk gi mu nekk farata it dafa jaar ci ñaari étape. Balaa loolu, kañ la ko Yàlla subhanahu wa taala farataal ci xeet wi? Woor weeru koor ñi ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaayu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekkoon Makka, Yàlla subhanahu wa taala farataalul woon ci moom koor. Waaye bi mu gàddaayee ñëw Madina, ci ñaareelu at ba ci gàddaay gi, ci.
Ci la Yàlla subhanahu wa taala farataal woor weeru koor. Farataal gi Yàlla subhanahu wa taala farataal koor, ci ñaari étape la jaar. Ci étape bu njëkk ba, Yàlla subhanahu wa taala maye woon na ak tànneef ci diggante nit ki woor mbaa mu leel. Ku mu neex mu woor, ku bëgguta woor te mën a leel na leel miskiin. Nit ki bu leelee miskiin ci bis yi nga xam ne waroon na ko woor, koor ga wàcc na ko. Loolu étape la woon. Waaye ñi dem caa dem ba Yàlla subhanahu wa taala nasaxal loolu, daldi farataal nag koor kese, ne farata la ci képp ku ko man, amatul ku mu neex woor, ku mu neex leel, waaye leel ga wala fay ga mi ngi rek ci koo xam ne dafa am ngànt ci gannaaw loolee ma. Waaye képp ki nga xam ne nii weeru koor fekk na ko fi te amul benn ngànt, farata la ci moom mu woor. Ba Yàlla subhanahu wa taala waxee ci suratul Baqara: wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Loolee mooy la jiitu woon. Waaye mu dem saa dem ba Yàlla subhanahu wa taala wax ne: fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Képp ki nga xam ne nii fekke na weeru koor, kookay day Yàlla nee na na ko woor, farata la ci moom. Ba mu des ki nga xam ne dafa tawat, weeru koor dafa ñëw fekk mu feebar ba mënta woor, wala mu nekk ci tukki, kookay la Yàlla subhanahu wa taala may ne mën naa dem ba bu tukki ba jeexee wala mu jóg ci feebaram boobee, bu weeru koor jeexee mu fay fan ya nga xam ne daf koo fekkoon mu feebar mbaa daf koo fekkoon ci tukki. Kon lii dafay tegtale ne kon weeru koor farata la. Kañ lay nekk farata nag? Bu teroo. Naka la weeru koor di teroo? Benn ci ñaar yi. Baraxlu bu demee ba am 24 fan, ñu séentu weer wi daldi koy gis, dañuy xam ne weeru koor dugg na, farata si taxaw na. Bu boobaa dafay war ci jullit ñi ñu woor, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee: ida raaytumul hilaala fa suumu. Ci xadis bu wér, bu ngeen gisee weeru koor na ngeen woor. Gis googu nag du ñépp ko war a gis, maanaam du forcé ñépp gis ko, waaye bu ko kenn gisee daldi koy seede ci ñi nga xam ne dañuy nangu seen seede ci lislaam, war na ci jullit ñi ñépp ñu woor. Te ki ñuy nangu seedeem ci lislaam mooy bépp jullit boo xam ne bu majeur la, bu ànd ak xelam, ku ñu wóolu ci kàddoom, kookee lañuy tuddee maqbulu shahaada. Kooku bu waxee ne gis na weer wi, même bu dee kenn nit la, dañuy nangu waxam, daal di jëfee loolee, daal di woor, comme ni ko Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma nettalee ne: taraa annaasu alhilaala fa axbartu annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anni raaytuhu fa saama wa amara annaasa bi siyaamih. Ibnu Umar bokkoon ci ndawi saxaaba yi radiyallahu taala anhuma, mu ne nit ñi daan nañ séentu weer wi, weeru koor. Biñ demee di ko séentu, ma ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ne man de gis naa ko. Ibnu Umar bi mu seedee loolu ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne gis na weer wi, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa doyloo xabaram, daal di woor, daal di digal nit ñi ñu woor. Kon bu ko kenn gisee ci koo xam ne dees na nangu seedeem, war na ci jullit ñi ñépp ñu daal di woor. Ñaareel ba ci liy saxal weeru koor mooy barax lu mat fanweer. Bu fekkee dañoo séentu, gisuñu, ñu xëy mottali weer wi di Shaabaan di baraxlu mu mat fanweer, dara du sa topp lu dul woor. Ndax weer yi ci diine lislaam, imma mu nekk 29 fan mbaa mu nekk fanweer. Maanaam weer ci lislaam imma mu nekk 29 mbaa mu nekk 30. Weer du weesu 30 mbaa mu yées 29 jours ci lislaam. Kon buñ demee ba baraxlu mat fanweeri fan, dara teguwu sa lu dul woor.
Loolu la Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadiis: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaykum fa akmilu al-iddata 30, aw kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci xadis bu wér boo xam ne al-Buxaari ak Muslim solo nañ ko, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen ko gisee day, maanaam weeru koor, na ngeen woor, bu ngeen demee it ba gisaat ko, na ngeen wori. Bu fekkee ne nag dafa lënt, maanaam ay niir dox seen digganteeg weer wi, ngeen séentu gisoo leen, boobaa na ngeen mottali weer wi fanweer, maanaam Shaabaan. Weer wi nag bu matee Shaabaan, bu matee fanweer, la sa topp mooy weeru koor. Kon ñaari mooy ñaari mbir yi nga xam ne weeru koor dina ci sax. Bu xasee ba sax nag, dara desetu fa lu dul ne farata la, ponk la ci bépp jullit boo xam ne àndul ak ngànt mu woor ko, bañ cee ànd ak benn càggante, comme ni nga xamee ne tey ñenn ñi ci jullit ñi nañ ko sàgganee ak di ko soofantal ba mel ni nekkul farata, waliyaadu billah, fekk ponk la ci lislaam. Weddi na ponk la sax dafay génn nit ki ci diine, comme niñ ko waxe woon sànq. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, waaye mu wërsagal ñu lii di dégg diineem, waaye mu may ñu li nga xam ne moom la dige ci weer wu màgg wi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.